Kooku ñu jël ay jëfam feye ko ñamu tooñoon, fasaare day mujj bu ñu jëlee bàkkaari ñamu tooñoon sëfaat ko ko, day mujj nag am luxoo yenam ba dallooxan di aji diis foofe yowmal xiyaam. Laalahoo te kooku dootul amati mislu fatilin lu tol ni doomab tàndarma sax ci jëf ju yiw. Bax da nashin ginnaaw bañu ruccee maalahoo la mu amoon ci jëf ju yiw faye ko ñamu tooñoon. Bes noppee ca moom nag suma yu saaxu topp nag malayka yi jiital ko ilal hasaabi jëme ko ca mbugalam yàlla ma fii niiraani ca sawara mu war faa dëkki. Ba desaa ginnaaw fayantewoo googe nga xam ne fay na ko àqi ñamu tooñoon bila tawaani ci lu dul yeexe. Kasaa nii nga ko dégge day naqal naahu lañu ko jànge anni rahiisi ca kilifa ga bàyyi ko ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Asana laahu yal nanu yàlla musal mina tafliisi ci ak saisir, mooy jël la nga moom faye ko ña nga yoreel bor. Fa nashalu rahmaana teyit noo ngi ñaan aji yërëme ja di sunu boroom rabbanal jalil, sunu boroom moom nga xam ne mooy boroom kawe ga, noo ngi koy ñaan subhaanahu ginnaaw bi ñu taggee sellam ga, yal na nu may tawfiixaa nu dëppaloo sunnati rasool ca sunaas ngën ji mindéef, nuy doxal aw doxaliinam moom mi yàlla yónni ci nun ba nu am ngërëmal yàlla, amin. Kooku nag muhammadin mooy muhammad habibina kay sunu soppe ba, sayidina kay sunu sang ba, safihina kay ajiramu sunu, marjowina kay sunu yaakaar, nabina ka yàlla solo yónni ko fi nun sallallahu alayhi wa sallam, te mu joxoñ ñu fi nu war a teg sunu tànk ba am ngërëmal yàlla, yàlla na ko yàlla may. Sala wa salama alayhi, yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm sarmada ba faw. Rabbu samawaati, sunu borom moom nga xam ne mooy borom asamaaw ak suuf. Wa man ak képp koo xam ne ihtada jube nga bihi ci njàngalem yonent bi, amin, yal na yàlla nangu. Fasloon li ab dog la fii tahaarati ci laab. Inna tahaarata naka laab nag tahaaratul hadas, dafa am xeetu laab boo xam ne njàppa koy maye mbaa sangu farata mbaa tiim, bila xilaafin ci lu dul genn wuute. Wa tahaaratul xabas ak xeetu laab goo xam ne laaba xabas la, mooy yaram wa fenn taqul sobe, mooy yére ya fenn taqul sobe, mooy bërëb ba makkaan ma nga ne fenn taqul sobe. Loolu mooy laab ak xabas. Kon yaari xeeti laab yooyu yépp daa war a am ca jaamukatab yàlla ba. Wal kullu benn bu nekk nag min huma ci yaari xeeti laab yooyu bi maahin taahiri ci ndox mu laab lay amee, mutahirin ndox moo xam ne Laabalees na ko. Yuslihu ca la yaari xeeti laab yooyu di wérede. Indal maahiri fa aji xellu ja. Wal kull yuslihu yow mi taqdim. Wax wa ndox ma allazi mooy ndox ma nga xam ne lam yata xayar soppikuwul sawnuhoo ñoŋ gamu ñoŋ. Ay ma bëgg laa leeral ne soppikuwul tax mu hoo caf koom ga moom ndox, aw raxihuhoo aw wala xetam ga moom ndox, aw lawnuhoo wala melokaanam wa moom ndox. Yooyu yépp benn bu ci nekk na ndox baaxoo mel la war a mel dooga mën a laabal.